Maa ngi leen di nuyu, di leen di jaajëf bu baax, amaat kontaante ak mbégte bu baax a baax. Tey niñ koy faral di def ak ñëpp, dañoo fas yéene dalal benn gan di kilifa, ñu koy tuddee docteur Mouhamadou Wade. Ñu war a waxtaanee ci lépp lu bokk ci actualité. Du ma ne actualité nag, daa am côté boo xam ne fa lañ koy wérandi, mu di ñaawteef yi am ci jamono ji léegi, mu di rey bi. Suñ fa jógee dinañ waxtaane ci lu bokk ci faj, pour mu jàppale loo xam ne jaam Yàlla yi la, ak li nga xam ne ñaan la pour jëmale ko ci ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi fëgg buntam, mu defal leen tawféex. Balaa ñoo kii, dañuy bàyyi mu nuyoo ko docteur Mouhamadou Wade.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay fay, di la dellu nuyu, di la kontaan, di la jërëjëfal, di la ñaanal Yàlla jàmm sa tawféex. Di nuyu sa àndaale, di nuyu mboolem téléspectateur yi nga xam ni ñoo ñuy déglu ci biir réew mi, biti réew. Di leen dalal jàmm ci kër gi, di leen ne bismillah.
Jërëjëf docteur, ñu ngi lay fay bu baax. Comme ni ma ko waxee, fi ñuy tàmbalee nag, comme ni ma ko waxee woon saa sànq rek ci sama njëlbéenu introduction, mu di rey léegi ni mu bëree, ñaawteef yi doy na waar. Ana lan moo ko waral, lan moo ko wënd, ndax bëri na trop trop?
Waaw, bala ñoo ñëw ci loolu sëñ bi, ñu naan rabbi shrah li sadri, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Di ñaan Yàlla yombalal ñu wax ji, ndax wax yombul. Bu ko defee itam mu def dégg-dégg ca ñañi déglu. Baada auzu billahi min ashaytaan arrajim, bismillahi arrahmani irrahim, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Bu ko defee Yàlla, walillahi alxaybu samawati wal ard, Yàlla moo xam li nëbbu la nga xam ni nit mënees koo xam. Bu ko defee ñu gis ay xew-xew yu yéeme, yu doy waar, yoo xam ni doomu aadama mënta fexe ba wax lan moo ko sabab ci jamono ji, incha Allah. Waaye nag xam-xam ak xam li Yàlla wax moo tax ñu génnee tey téere bi wax leen ni Yàlla dafa ne ci suratul Baqara: walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati yuqinuuna. Mooy ña nga xamante ni ñoo gëm li wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy alquran, te ñu wàcce ko tamit ci ñi jiitu woon yonente bi, te muy alquran, te alquran nekk la nga xamante ni way ngëm, alladina yuminuuna bil xaybi, ña nga xam ne dañoo gëm la nëbbu lay njëriñ, maanaam gëm Yàlla, gëm ni yowmal xiyaam am na, gëm ni àllaaxira am na. Bu ko defee nag rey yi ñu ñëw ci bëri na lool, ndax bëri na ci yoo xamante ni li koy waral mooy ñu def la ay def-def yu bon da koy def. Bëri na ci ñoo xamante ni boo lekkee seen alal wala nga indi leen maanaam toroxtaange ci seen dundu, seen xol yi bon, mën nañu, bu dee am nañu xam-xam, ñu am fuñ la jaare yàkkal la. Parce que li gën a garaaw ci liggéey mooy donte doomu aadama dafa gàllaaju, mooy ñu jaxase la ak seytaane wala jaxase la ak rab, mooy jinne. Bu ko defee loolu moom ñi ci bëri da leen di dofloo ba defloo leen lu ñu war ta def, wala mu doon xeetu xabtal boo xam ni dañuy jël sa tur boole ko tur yoo xam ni mbir yu doy waar daal mënuñ ko fi wax. Bu ko defee nag loolu lu jara moytu la. Moo tax moytu di lekk akku doomu aadama, moytu di tooñ doomu aadama lu baax la, bañ a xeeb doomu aadama tamit lu baax la. Bu ko defee gën di fagaru, gën a góorgóorlu. Waaye loolu nag boo demee ci tubaab yi, ñoom dañuy jàpp ni feebar rek boo xam ni mën na dal nit mu def loo xam ne du sagom. Waaye ñun nag dañoo gëm alxuraan, gëm Yàlla, gëm yonente bi, te wax nañ fi ni am na ay mbir yoo xam ne nit mëne su ko teg bët. Waaye nag yooyu bokk nañ ci jëf mbir yooyu le lu baree bare bare ci réew mi. Waaw, incha Allah.
Ana foofu la ñu desandi ba léegi, ana yenn rey yi nan lañ mën a def ba mu denc nit ñi, ndax bëri na jamono ji léegi, ndax gis nga ko ci fan yi rek, gis nga benn, comme niñ ko waxee saa su nekk, benn douanier boo xam ne faat na doomam, ñu naan déetawaay benn waaye rey soxnaam ak doomam, tourné rey boppam, xaru, comme niñ koy waxee saa su nekk. Loolu nan lañuy def ba mu jóge fi, rey yu ñaaw yu metti yi nii? Wax Yàlla sax li muy rey daa mel nit ñi li ñuy rey léegi moo ëpp seen biir. Lan la?
Waaw, li waral loolu rek mooy ñàkk fagaru. Doomu aadama dafa war di muslu ci seytaane. Seytaane nag bu jekkoo doomu aadama def loo ko loo xamante ni da koy réccu. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ñetti buntu la seytaane di jaare dugg doomu aadama. Benn bi nga kontaan bu mu ëpp. Gis nañ fi ñoo xam dañ daan seetaan match wala làmb, ñu kontaan bu mu ëpp, ñu daanu jaare fa dee. Gis nañ fi ñoo xamante ni comme beneen ponk bi mooy koo xam ni da nga mer ba mu ëpp. Boo meree sa yaram day ubbeeku, seytaane dugg la. Ñaari situation yooyu déjà seytaane da cay jaare doomu aadama. Bi ko ñetteel mooy nga tiit. Nga tiit tiitaange bu ëpp, sa fit bi dana rëf rëfi, seytaane tamit dana la dugg. Waaye léeg-léeg boo bëree li ngay tiit itam, sa xol du toog, xamal ni tamit seytaane jege na la wala dugg na la. Loolu Ci ñetti bunt yooyu seytaan da koy jaare dugg doomu aadama, def loo ko lu muy réccu. Ndax xam nga ku jël doomam bi mu jur rey, kooku xam nga ni li mu def àndut ak sagom. Bu fekkente ni tamit ki nga xam ne rey na jabaram, rey doomam, xaru ci tamit, xaru ak li ci Yàlla wax, kon xam nga ni kooku nekkatu fa ba mu koy def. Bu ko defee nag, muslu ci seytaane rek moo ñu ci mën a muccal, fagaru te gàllaaju itam ba nit du la mën a yàq ci fànn woowule, incha Allah.
Jërëjëf, am na solo ponk boobu ni mu ko leerale leer na nañ. Dañuy dugg nag ci suñuy waxtaan. Fi may njëkkee moo di lënt-lënt yi am, jafe-jafe yi am ba nit ñu bëgg di seeti sëriñ si, am li ñuy leerlu loo xam ne day leer nañ. Du dee daa am da ngaa bëgg a tukki mbaam ci loo bëgg a dugg, da nga ciy bëgg a leerlu nañ. Loolu noonu ci lan nga ci mën a waxtaane tey ne ci lii nii doo gisee ma koy def lii moo tax?
Waaw, wàllu leerlu moom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo digle muy wàllu seet. Mu ne in aataakumullahu amran min Allah falistaxaarahu. Mu ne bu la mbir dikkalee wala aajo wala soxla nga soxla ko lijjanti wala bàyyi ko fa Yàlla jëm si yow, nang ko seetlu bala nga cee def dara. Loolu jullit lu ko war la. Moo taxit leer lu baax, ndax bala ngay def dara boo leerloo rek da nga xam foo teg sa tànk. Bu ko defee ñun danañu seet ci wàllu listaxaar nga xam ne yonent bi digle na ko, waaye danañ seet tamit ci ramli, muy tomb xool bale seetu baatin la, danga koy fanaanoo. Boo xëyee nga wax nit ki. Beneen bi seetu zahir la, muy seetu xam-xam bi ngay tomb ci turu nit ki, turu waajuram, nga seetal ko, wax ko lu dul deñ. Am na yeneen xeetu seet, loolu xam-xam bu daj ci ñun moo ko waral, muy seet ci wàllu rawxaan yi, seet ci wàllu tabian yi, xool ci bidéew bi, xool ci chiffres yi, chance yi, mufradaat ak muzawijaat yi tamit dañ ciy xool chiffre pair ak impair yi. Loolu xeetu xam-xam la ci wàllu leerlu.
Tarkalla. Acca, foofu la ñuy desandi ba léegi balaa ñoo wéy ci seeni beneen ponk, mu dee seet bi nga wax léegi, ndax c'est obligatoire? Ndax ñu bëri soo waxee ñu ne il faut ma seetal la ba pare pour door la mën a defal say faj ak yooyu noonu. Mënu leen a fajal nit ki te du ngeen ko seetal?
Waaw, xam nga boo demee ci anglais yi, ñoom ñu ngi naan check, mooy vérifier. Maanaam nit mënoo koo xool te français yi di ko naan diagnostic, te diagnostic woo ko. Boo demee ci docteur yi sax, buñ lay faj xanaa dañ la consulter. Bu ko defee loolu xeetu consultation la rek, ndax xam-xam dafay laaj bala ngay jox nit dara wala bala nga koy defal dara nga xool xam fooy jaare mbir mi. Bu ko defee loolu da lay dimbali yow mi ki liggéey. Ku mënta seet néew ma doo mën a faj, waaye da ngay faj di daanu, maanaam da ngay faj, li ngay faj mën na am sens mu jàll, waaye mën na am sens du bañ a jàll, wala nga indil ka ngay faj sax loraange ga ëpp gam nekkee woon. Te loolu xam nga musiba la. Bu ko defee nag faj bi ak ñaan yi dafa am yoon. Boo saytoo mbiru nit ki, léeg-léeg nga am junni xam-xam, waaye nga saytul nit ki, seet bi ci boppam moo lay wax diw lii moo war ci moom. Ndax doomu aadama dana juddu ba am 50 at, fekk ñaan bi war ci moom ba tey laalagu ko. Gannaaw ñaan way jur, fekk ñaan ba nga xam ne mooy tax mbiram yi ne boy jotagu ci. Te dem na ci junni sëriñ mais jotagu ci, parce que xam-xamu seet dong moo la mën a may nga gëstu, nga xam ni kii aaya Alxuraan bi moo war ci moom, te dem na ci 100 sëriñ waaye ba léegi sangoogu ko. Boo koy liggéeyal loolu, bu ko sangoo rek mbiram sotti.
Tarkal, jërëjëf, foofu am na solo. Dañuy dugg ci beneen ponk nag. Jamono ji léegi nag kenn wërut. Nit ñi fajoo nañoo fajoo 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 ba sonn, seen yaram nag fépp moo ci feebar, fépp mooy metti. Ba tax du ma nee la ci paj la ñuy dugg. Am na ci ñoo xam ne seeni tànk dañuy metti, seeni bopp dañuy metti, am nañu feebar lu bokk ci niñ naan ngóora, nga xam ne loolu saa su nekk sëriñ si mënuñoo waxtaan ba pare te duñ ci dugg, ndax daa am ñoo xam ne chaque jour dañ koy soxla pour ñu ci àdduwaat. Ana feebar yooyu yëpp ak koo xam ne pour mu am doom it problème la, yooyu yëpp il faut ñu del si, biir buy metti, tànk yu neew yi, yooyu yëpp il faut ñu del si waat ca paj.
Waaw, feebar yi moom jamono bëri na, métti di bëri na, waaye comme nañ ko waxee rek, li ci bëri oyof bopp dong. Bu fekkee da nga oyof bopp te amoo ñaan ngàllaaju woo, feebar da lay yomb dikkal.
Oyof bopp
Mag ñi dañ daan toog ay at te duñ feebar wala duñ dem hôpital, sëkkat du leen sonal, soj du leen sonal. Mais tey ji ku soj dong da ngay tëdd 2 fan wala doo mën a xëy.
Mbaa nga daw dem pharmacie ñu bind lay
wuti ay doom. Bu ko defee nag loolu du solution, ndax doom yi ñu ciy joxe luy calmer rek lay doon, waaye nag du tamit lu gën ci deret, ndax bu yàggee day yàq deret bu ëppee ci yow.
Surtout yenn xeetu garab yi. Bu ko defee nag, tànk yu metti dañ koy faj, wala muy ruux di jam. Ndigg buy metti tamit dañ koy faj. Wàllu bopp tamit dañ koy faj. Wàllu biir am nañ ci ñaan, dañ koy faj. Te lépp li nga xam ne ñu ngi ko ciy def, luñ ci am ay confirmation la. Am na ci yoo xam ne sax faj nañ leen à distance ci ay ndigg yu metti wala bopp ay metti yuy metti wala ba ci ay tànk, loolu dañ koy saafara. Am na ci yeneen xeetu ñaan yoo xam ne mboolem xeetu gàllankoor ak feebar bu nekk si doomu aadama mën na ko liggéeyalee bu soobee Yàlla. In kaanat fi damu, bu fekkee ci deret gi la, aw fi laxmu, wala ci yàpp bi, aw fil izaam, wala ci yax yi, wala fil jaldu, xatta ba ci der gi, incha Allah boo ko jëfandikoo dana faxas mboolem jàngoro yi nekk ci yaram bi, beesalaat nit ki incha Allah. Loolu ñaan la.
Tarkal.
Loolu am na.
Yi ma fi lim yépp nag mën nañ koo sooxaale ba mu des lii di néew kàttan di ngóor.
Waaw, néew kàttan moom kooku ëpp naay sooxaale, ndax moom bu newul ci, maanaam kàttan bu newul ci nit ki, la muy yàq ci biir néegu sëy lu bare bare la. Waaw, bu ko defee képp koo xam ne nga amee néew kàttan, am na lu ñuy liggéey ci secret ñam bi. Ñam bi yaakaar naa ni ñëpp xam nañ dëgër na. Dañ la koy defaral nga togg ko boole ko moom lekk ko. Bu boobaa moom ka nga nekkal dana la laaj mbir mi foo ko jëlee. Am na beneen boo xam dañ koy liggéey ci pontaas yi. Pontaas yi xam nga ni dëgër na, mooy bënn miir yi. Bu ko defee buñ la ko liggéeyalee ngóora moom da nga koy am kàttan, da nga koy am te da nga koy deewaale, kenn dootu la mën a takk xala bu soobee Yàlla. Am yeneen xeet yoo xam ne dañ koy defal nga takk ko ci sa ceinture wala sa geño. Incha Allah kooku moom mooy daj dëpp gi. Waaw.
Tarkalla, jërëjëf docteur Mouhamadou Wade. Ponk yooyu ni mu ko faram-fàccee leer na nañ. Gannaaw paj nag daam feneen fu ñuy dugg, ndax jamono ji léegi moom ku jóg ci yooyu dugg da ngay bëgg a ñaanlu, ndax nga gën cee mën am loo xam ne tawfiix la, ay yokkute ci ba tax ci ñaanlu laay dugg nag. Du mën a ñaanlu nag dañuy dugg lu mer ni ku ci mel ni ay këyit, ndax dafa jafe jamono léegi ñu toll. Lu ci mel ni ubbeeku, gars yi dañ koy soxla. Wërsëg moom, man mii di wax ak yow sax du ma sañoon moom chaque jour day xel di tuuru daw di wutale si ci man. Ñi nga xam ne jafe-jafe affaire lu mel ni yor xaalis da leen di jafe te dañ koy bëgg. Tarkalla, yeneen ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp dañ koy soxla, bokk ci xaalis ak yeneen ak yeneen dañ koy bëgg. Toj liggéey, yooyu yëpp soxla nañ ko ci ñaan. Aca ñu ñëw ci Lu bokk ci ñaan.
Dëgg la. Daanaka li ñuy liggéey, li ñuy yëngu yaatu na. Li nga lim ni sax lu ci ndaw la. Ndax ñun baatin bi ñu Yàlla dénk, mënuñ wax ne dañuy faj lépp, waaye Yàlla tëlewul dara. Bu ko defee nag ñun boo ànd ak Yàlla di liggéeyee tur Yàlla, di ñaan Yàlla te wóolu Yàlla, bu soobee Yàlla aajo moom bu fi ñëw Yàlla da koy faj incha Allah. Bu ko defee ba ci wàllu yi nga wax, mooy wàllu ubbeeku yi, wërsëg yi, yooyu yëpp dañ ciy yëngu. Ñun buñ joxee doomu aadama ubbeeku, dañ ciy boole ñoddi wërsëg, ndax bari na ci ñoo xam ne dañuy ubbeeku, waaye léeg-léeg dañ leen wax am ngeen wërsëg, waaye du tege seen loxo. Ñoddi gi moom buñ la ko joxee, bu soobee Yàlla xaalis dana tege say loxo incha Allah.
Docteur, ñoddi wërsëg moom est-ce que doon na loo xam te yomb na?
Waaw, lu yomb la fa Yàlla. Mag ñi sax dañ ko daan ñaan ndeysaan. Daan nañu wax: allahumma in kaana rizqi fi samaai fa anzilu ilayna, wa in kaanat fil ardi fa uxrijuhu ilayna, wa in kaanat baidan fa qarribuhu ilayna, wa in kaana qariban fa taatini bi. Yo daan mag ñi daan nañ ko ñaan, nee nañ Yàlla bu dee sama wërsëg mi ngi aju ci asamaan si, wàcce ko nga teg ko samay loxo. Bu fekkente ni ci biir suuf si la nekk, sulli ko nga jox ma. Bu fekkente ni daf maa sori, jege si ko. Bu fekkente ni jege na ma, teg ko samay loxo. Loolu secret la, dañ ko daan liggéey. Am na beneen anam yoo xam ne dañ koy liggéey boole ko tur Yàlla. Kooku moom ñoddi wërsëg la. Malaaka bi yor wërsëg yi day yàkkamti indi sa wërsëg jox la ko incha Allah.
Tarkal.
Waaw, ndax bu ko neexee mu tardel ko.
Jërëjëf. Am na benn yóbbante buñ ma yóbbante nag. Sama benn waay nee na man dañ maa yoreel xaalis, ma fayu ba son pour ñu fay ma ko problème la. Ana nan laay def ba mën cee jot?
Waaw, bor moom koo xam ni dañ laa yoreel nanguñ la fay, am na loo xam ni moom turu Yàlla la, mais mën naa ko fi baaxee sax, yàqul dara, mais turu Yàlla la boo xam ne loo ci dugal lu ne mu wuyu la. Waaw, kooku moom nit yoreel la xaalis nga topp di dang-dagg di woote bay bëgg a dee, dem këram mënoo koy gis, mu teg fa xaj wala gardien, loolu moom dana dakk. Boo koy woo mu lay wuyu te dana la jox sa xaalis. Loolu lu leer la, turu Yàlla la bu sell sax, macha Allah. Waaw.
Takk sa soxna nag dem ba war a sëy ak moom mu doon loo xam ne lu jafe la. Ñu wax ñu ne dañ koo takk xala. Ana ko ñu takk xala, lan nga mën a jëflante moom ba mu deñ?
Waaw, takk xala moom dañ koy dindi. Waaw, takk xala dañ koy dindi. Am na ñoo xam ne dañ koy liggéey Ay xeetu pas def ko ci galaas, am yoo xam ne dañ koy liggéey def ko ci wëtteen. Xam nga xala, maanaam say mbir moom bu melee ni wëtteen, xam nga ni kooku mënatul dara, ah. Wëtteen dara gënu koo noy, ah. Waaye loolu dañ koy dindi incha Allah. Am na luñ lay jox sangat yi moom toj liggéey ci benn fan la, du ñaar. Waaw, am na ci loo xam ne sax dañ koy def à distance. Waaw, loolu dañ koy dindi ba mu set. Incha Allah nga amaat sa kattan te ba pare kenn dootu la mën a takk xala. Waaw, loolu dañ koy faj.
Tarkalla. Dañuy ñëw ci benn ñaan bu soxor nag, du ma ne ñaan bu soxor nag, mooy ñaan boo xam ne ni mu koy defee da koo mën, mais du soxor ba tax ngeen di wax li muy def da koo mën, mu di kaaraange ak bayre, ñaar yooyu dañ ciy dellusi.
Waaw, xam nga laaj nga ma tamit ci wàllu kayit yi, ah. Man da jamono ji dañ may dàkkantele sëñ kayit ña nga xam ñi ngi bitim réew, ndax Dama Yàlla may ci seen wàllu kayit.
Acca, kon mu ngoog.
Waaw, bu ko defee loolu moom tur bërëb ba nga nekk ak mooy maanaam turu préfecture ba kayit yi di génnee. Ak sa tur nga ñuy jox, buñ la ko liggéeyalee ci tur Yàlla bee ñu wax ba léegi mooy wuyuma bi rek. Boobu moom incha Allah am nuñ doxalee yëf yi, bu soobee Yàlla kayit yi dana tege say loxo. Waaw, loolu dañ ci gaaw, waaye permis ñi koy wut tamit, ñi concours examen, ñooñu ñëpp ñaanal nañ leen ci macha Allah. Am na ñoo xam ne ñi ngi xaar seen résultat. Te comme nañ ko defee woon daaw rek, fa Yàlla jaaroon mbiri, bu soobee Yàlla fa la koy jaare, ñu am Waaw, bu ko defee bi nga mujj laaj nga fàttali ko, incha Allah ñu ñëw ci.
Macha Allah, jërëjëf. Waaw, mu di kaaraange bi ma wax sànq ak bayre bi ci la ñuy jeexale.
moom Loo xamante ni buñ la dugalee ci turu Yàlla, yaxfazaka Allahu min kulli shay'in taxaafu alayka, mu ne Yàlla dana la muccal ci lépp loo ragal. Mu am beneen xeet turu Yàlla boo xam ne daf ne yaxfazaka Allahu min kulli shay'in yuzika alayka, lépp loo xamante ni dafa ñëw rek pour bëgg laa sonal wala cokkaas la wala lor la wala yàqal la, muy xeetu liggéey, muy lum mën a doon, ba ci xattaara bu àll sax, boo joggoon sa tànk jaan bi ngaan bëgg la màtt, da koy tëx. Waaw, loolu ay kaaraange yu yéeme la. Am na mu am yeneen xeetu kaaraange yoo xam ni xam naa dig ma ko laaj ci kanam, ñu ñëw ci incha Allah.
Jërëjëf. Acca, ci bayre nag dañ ci jeexale suñu émission bi, mu di bayre bi ngay def jëmale ko ci jaam Yàlla yi.
Waaw, mooy kaaraange bi may wax, muy wàllu miina. Miina bi moom kooku kaaraange la bu doy waar boo xam ni aajul nga takk dara, buñ ko liggéeyee jox la ko, da nga koy denc rek. Képp ku yëkkati ay jëme ci yow, ci kawam lay dellu. Maanaam dara du yegg sa kaw ak sa njaboot. Wàllu bayre yi nag moom maa ko fi leeraloon. Bayre bëri na ay façon. Bu ko defee am na ci bayre yoo xam ne dañ la koy defal mu neexal sa yaram. Ma am bayre yoo xam ne ñi nga xam dañuy jaay ay xirzul bay, maanaam wàllu njaay, wàllu xëcc ci palaas nit ñi ñëw, yooyu ngay jaay di jarle, yooyu yëpp ay xeetu bayre la. Wàllu noob, wàllu jigéen bëgg la, yooyu am na ay bayre. Mu am xattaa ba ci bayre mbooloo, nit ñi wër la, waaw, yooyu dañ koy liggéey. Am na beneen xeetu bayre boo xamante ni tamit bayre bukki la, bayre woyaa yooyu, koo xam ne ak lonk gi, koo xam ne danga ko bëgg a takk, bu soobee Yàlla wor du am. Mu am bayre buzz boo xam ne ba tey boo ko jëfandikoo dañ la dégg. Mu am beneen boo xam ne wàllu siiw la, ba tey siiw ak bayre bokkul, ndax siiw moom dafa am nuñ koy liggéeyee, bu soobee Yàlla borom moom dana siiw. Waaye bayre yi dafa am yu ànd ak wërsëg, ndax dafa am yoo xam ne dafay ànd ak tamit kaaraange. Mu am yoo xam ne incha Allah ay bayre xeetu suura yu mag la yu ñuy liggéey, yooyu moom da ngay toog ci alal ci donkaasi gi incha Allah, yooyu am na.
Jërëjëf, jërëjëf docteur. Kon ni mu koy waxee, cant ak ngërëm ñeel na la, ñu bàyyi nga tàggatoo ba beneen jamono.
Waaw, ba tey suñu mbokk yi ci bitim réew rek, seen bayre tubaab bi tam mi ngi fi, ah, boo xam ni da am nuñ koy liggéeyee, ah, boole ko turu nasaraan yi yahudi boobu tamit macha Allah gaaw na lool ci ñi nekk ci bitim réew. Bu ko defee di leen gën a jërëjëfal, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak salaam ak tawféex. Hada, assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Jërëjëf.